إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Su ngeen déggee kàddu yooyu, xam ni mbégte am na fu mu amee kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Su nekk kër Seydina Muhammad nag, fii ñu nekk nag, gis ngeen, gis doomu Seydina Muhammad toog sama wet di Cheikh na Cheikh Sidaati o xeeti wondi bi ay dara bi ay dërin, doomu Cheikh Wuluna, di kenn ci kër maam Cheikh na Cheikh Saad, di kenn ci kër Cheikh Al Khalifa, di kenn ci kër Cheikh Hadrami, di kenn ci kër Cheikh na Cheikh Saadul Abihi, waaye di kenn ci kër Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Wuld Maamin. Ñu ñëw fii tey nag, fekk ko fii ci ëttu Ngor, mu ànd ak taalibe yi, ànd ak ñëpp, fas yéene yëkkati ay kaddu jëmale ko ci askanu jullit yi, waaye rawatina nag waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ci lan Nimzaat gi nga xam ne moom la ñuy waaj, nga xamante ni moom la maama wax ni wajxal dariqiya ka baytikal xaraam tox daawi aajaati saidal anam. Kon fa tabarakallahu ñu di ko waajal. Kon nag mu war a yëkkati ay kaddu, wax ak taalibe yi, jottali leen kaddu yi. Taalibe yi nag mooy taalibe ndigal lay wee. Kon Chérif, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi dëgmal Nimzaat, war a jaar Rosso, war a dem Mauritanie. Ñu bëgg nga yëkkati ay kaddu, ñaax taalibe yi ci ni ñu war a demee Nimzaat, ci comportement bi ñu war a demee ak li mu tombeel mu xew ci jamono bi. Loolu daal moo doon kaddu yi. Ñu ngi lay wax bisimilah rahmaani rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bi mu ñu Yàlla defee ay jullit, rawatina nag mu def ñu ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mbir bi nag ñu ngi jiital si nuyoo, di nuyu suñu xalifa di Cheikh Xaya, di ñaan Yàlla, di ñaan shérif yëpp nañu ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndaxte tey mooy suñu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mooy suñu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, mooy suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte mooy xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Wax dëgg Yàlla, ñun képp kuy shérif, képp ku xamante ne rek yaa ngi jokk si Cheikh na Cheikh Saad Bouh, amal na ko njukkal, ndaxte mbir bi bi mu soobee ba léegi toogul benn yoon, te wallahi am na ñu ko fi mën a nekkal ak ñu mu mën a yónni, waaye nee na du def loolu, dina takk ndiggam, li muy doon xalifa yëpp dina doon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh bii, moom mooy dox lépp. Te alhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko waxee noonu la ko defee, dem na dox lépp, lépp li si war rek Cheikh Aya dem na fa taxaw fa. Kon nag bu demee moom suñu xalifa jàngal ñu leçon, jox ñu leçon bu rëy, te lépp mi ngi ko def si yar, lépp mi ngi ko def si yar ak teggin, ndaxte nag lislaam diine yar la. Lépp loo yaruwul rek xamal ni doo si am dara. Yar moo jiitu si lépp. Bu Yàlla defee Yàlla yombalal ko lépp, alhamdulillahi, ñuy xaar ay fan yu néew ñu dëgmal Nimjaat war a dem. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, lii tax Cheikh Aya sonn, lii tax shérif yëpp di sonn, ñun taalibe yi, Yàlla bu ñu ko yàq. Bu ñuy dem nañu ànd ak yar, ànd ak teggin, ñu xam ni ku ñuy seeti nag mooy suñu sëriñ, mooy suñu wasila àdduna ak àllaaxira, muy Cheikh na Cheikh Saad Bouh bii. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh bëggul taalibe bu yaruwul. Kon nag ñun waa Ngor ñu ngi ñaan di si jiitu Si ndigalu sama wayjur mu Cheikh Luna, moom ak Cheikh al Wali ak shérif yi fi yeewoo yëpp, ñoom seen ndigal benn la, ndaxte benn ndigal la ñu xam, mooy ndigalu Cheikh Aya. Bu xasee ba jug rek, ñun ñëpp dañuy doon doom, doon jaam, doon taalibe, ñëw nangu liggéey, nangu raam, nangu dëgmal Cheikh Aya, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñu ngi ñaan nag Cheikh Luna ak Cheikh al Wali ak shérif yi fi yeewoo yëpp, ñu ngi ñaan képp ko xamante ne taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh nga te Nimjaat dem julli ji korité ak Cheikh na Cheikh Saad moo la tax a jóg ak ziyaar, Yàlla faj sa aajo àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu respecté mesures barrières yi. Bu ñu Yàlla yóbbee foofu, lépp lu xamante ne ñoom dëkk la ñu wuti, dëkk jóge fii wuti dëkk, bu ñu duggee Rosso Mauritanie, ñoom ñi ñu fay fekk nañu respecté li ñuy wax ak seeni ndigal. Te lépp lu xamante ne xam nañ ni baax na si wàllu mbas mi, nañ ko def te ñu bañ ko bàyyi fàtte te bañ ko négliger. Te nag ñun tàmm nañu lu xamante ne tàmm nañu commencement waaye amuñu fin. Mën nañu wax dara ba dem ba si biir ñuy bàyyeeku. Ngalla bu ñu bàyyeeku, ndaxte lii suñu bopp lañ ko defal benn, te ñu ngi koy defal tamit suñu sëriñ yi. Ndax tey boo respecté wu luñ la wax, Yàlla tere, Yàlla tere nga gàddu feebar bi, nga ñëw ba si sa sëriñ wàllu ko ko, tooñ nga ko, tooñ nga ay taalibeem, tooñ nga ay famem, tooñ nga ñu bëri ñu xamante ne ñu ngi làqu woon si ginnaaw nit kooku. Kon nag bàkkaar boobu Yàlla bu ñu ko yanu, nañu ànd ak yar, teggin. Bu ñu demee ñu def discipline, lépp lu ñu wax rek ci matuwaay ñu jël ko bu baax. Lépp lu xamante ne xam nañ ni lii baax na ci nit, nañ ko jël jëfee ko. Ñu xam ne ngor gi kat ay taalibe Cheikh Cheikh Saad Bouh ñoo fi nekk, te lépp lu Cheikh Aya bëgg suba ba ngoon dinañ ci taxaw ba mu jeex tàkk. Ñun de seeni sëriñ te ñu nekk suñu ginnaaw, wax dëgg Yàlla buñ ñu royee rek, wallahi duñu jiw ak suñu xalifa, suñu maam, suñu sëriñ, suñu Cheikh na Cheikh Saad Bouh muy Cheikh Aya. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Di ñaan taalibe yi di ziar Cheikh Aya si barkeem, yal na Yàlla yombalal lépp mbir bi, yàlla na yomb. Képp ku amul paas, yal na Yàlla dimbali ba nga yegg fa si jàmm, ñu dem si jàmm, korité si jàmm. Namoon nañu Cheikh Cheikh Saad Bouh, comme bu ñu amee ba occasion bi dañ ko war a mérité. Mérité bi mooy lan? Mooy ñu respecté lépp lu ñu wax si yoon bi, ñu def ko, ñu def ko. Kon nag wasalaam, maa ngi yemale sama kàddu fii, di tuub, di jéggalu, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Wasalaam.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.